Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaari météo. Ak wàccaayu màggal gi, mbokk yi, jot nañoo nemmeeku ay taw ci gox yu bari ci réew mi, ba ca sax Touba, ci diggante àjjuma jàpp weekend gi. Moo tax dina ma xaw a tiis tuuti ma yëgal leen ni incha Allah ci ngoon gi jàpp guddi dinañu nemmeekuwaat ay taw ca digg réew mi ba ci Diourbel ak Touba, waaye tamit ca Sow ak i benn pàcc bët saalumu réew mi. Boo leen desee ak man ba bulletin bi jeex, di ngeen xam fan la ñuy xaarandi ndox yooyu noonu. Ca noonu wax animation satellite bi, di ngeen gis ni ay niir yu xaw a bari dinañ ko nemmeeku ci réew mi, niir yoo xam ni war nañoo mën a joxe sax taw ak ngelaw goo xam ni incha Allah dina xaw a bàyyeekoo tuuti biir géej, waaye ngelaw bi jugee bët saalum di yéeg moo nar ëpp doole googu ba ngelaw googu ba nar fee des incha Allah fii ak ëllëg. Ci prévision guddi tey jii nag, dinañu gis comme ni ma leen ko waxee taw yoo xam ni incha Allah war nañu ànd ak dënnu. Dinañu jugee ci digg réew mi diggante ngoon jàpp guddi ñëw ba ci soowu réew mi. Jàppaleen ni gox yu ci mel ni Thiès, Mbour ak i Ndakaaru mën nañ faa nemmeeku ay taw, taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu incha Allah ci guddi gi. Ca noonu nag boori Fatick ak Kaolack ba léegi taw yi dinañ ko fa nemmeeku, jàppale Louga ak Saint-Louis, donc ba Diourbel foofu noonu tamit ci ngoon si incha Allah jàpp guddi ay taw yu xaw a am doole ñu ngi ko fay xaarandi. Lii di Casamance nag, muy Ziguinchor, Sédhiou ak i Kolda, ay yaakaar yu néew la ñu am mën faa nemmeeku taw. Du ñàkk mu am ay niir yu takku yoo xam ne dinañ fa nekk ak i tamit ndox goo xam ni war nañ ko faa mën nemmeeku, donte naruta bari. Jàppale ni nag boori penk foofee dina fekk ginnaaw taw bëccëg gi ñu nar a nemmeeku asamaan soo xam ni dina muuru bu baax ak léeg-léeg ay wis-wisal yu sew yoo xam ni mën nañ ko nemmeeku diggante Matam jàpp Bakel, Tambacounda ba ci Kédougou. Ca noonu nag mbokk yi, buñ demee ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, dinañu nemmeeku ba léegi ay taw yoo xam ni dinañu xaw a desandi ci digg réew mi ak i bët saalum jàpp tamit sow. Te taw yi incha Allah ca boori Casamance diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, xaw a yéeg tuuti boori Kaolack, Fatick ba sax Ndakaaru ak Thiès, foofee la taw yi nar a ëpp doole. Te ca noonu nag dinañ nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënn foofu, waaye ba ci digg réew mi ca Diourbel incha Allah ci bisub ëllëg du ñàkk ñu nemmeeku waat fa taw. Ca noonu jàppaleen ni boori penk foofee la ñuy xaw a penku réew mi la ñuy xaw a yaakaar tuuti ab tekkaaral goo xam ne dina fa nekk. Te ca noonu nag tàngoor gi dina xaw a dellu si tuuti ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci 35 degré foofee, 33 degré ca Bakel. Boo leen xoolee ca Podor, 38 degré ñu ngi ko fay yaakaar ëllëg, mu nar a doon température bi gën a kawe ci bis bi, te ca bët gànnaar lañ ko nar a nemmeekoo. Ca noonu nag soowu réew mi naaj bi dina xaw a nëbbu tuuti. Ca noonu nag dina tax tàngoor gi xaw a wàññeeku, donte ba léegi mën nañu tuut nemmeeku tuuti tàngoor ca gox googu ak ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo incha Allah ci géej nar a dugg si daanaka ci réew mi yëpp. Donc mbokk yi, jàppale ni incha Allah guddi tey jii jàpp ëllëg dinañu nemmeeku ay taw, taw yoo xam ni dinañu laal gox yi féetee ca boori géej, ëppee doole mën nañu wax ca daanaka soow jàpp tamit boori Casamance. Tey ba ëllëg incha Allah boori Diourbel ñu ngi fay yaakaaraat taw ginnaaw taw yi ñu nar a nemmeeku ci ngoonu tey jàpp guddi. Ëllëg incha Allah ci digg bëccëg jàpp ngoon ay taw yoo xam ni dinañ ko mën a nemmeekuwaat incha Allah ci digg réew mi ca Diourbel, rawatina fële ca Touba. Donc mbokk yi, lii la ñu bëggoon a baaxee ci bisub tey jii. Di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Di leen dig daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.